Laa wax te saxaaba yi nga koy tàmbalee li Sëñ Tuubaa defal Rasulullah ci diine, ku dul Sëñ Tuubaa mënoo ko. Ay saxaaba nga mënoon a wax waxi xalifa Omar, ku ko gën di njàmbaar amul, dañ koo faat. Ousmane dañu koo faat, Ali dañu koo faat, seen ginnaaw yëngu yi bari. Sëñ Tuubaa ne lislaam la koy yeesal du tuur deret ak rayante walu dëgg dana mokk te dara du yëngu, man mi maa koy def. Wa bi yu jaddu sabi bilaa ila wala. Moo tax mu ne Yàlla lislaam ji mooy sama diine, Allahu rabbi. Waaye ki ne Yàllaay sama borom, lu tax nga bëgg a addaneese waa këram ne dañoo bokkaale Yàlla? Wa ila wa hudal islaamu diini, ki wax ne jubug diine lislaam ji mooy sama diine. Wa afdalul wara imaami, Rasulullah laa teg sama kanam. Kon saa yoo jàppee ne Sëriñ Tuubaa dafa juum ci ni muy doxee, bul jàpp ne Sëriñ Tuubaa daa juum. Kon ne Rasulullah yi ni muy doxee du ni te Rasulullah du juum, ndax lu Rasulullah def Yàlla ko def. Wa innani raditu bil islami diina bihi uridu fi dawami. Sëñ Tuubaa nee na lislaam laa jàpp, reconnaître ko te mooy na si ma tataxara. Sëñ Tuubaa perkal bu sell la, Yàllaa ko laabal. Yéega wiccax ca kaw ngir bëgg sëñ bi tax la nga wiccax ci say gët lay delsi, sa kanamay ñaaw, say bët fattu, du tee Sëñ Tuubaa na tar ca kaw ci kenn mënu ci dara. Kenn mënta gàkkal Sëriñ Tuubaa, kenn mënta gàkkal Seexul Xadiim. Sëriñ Tuubaa yi dafa wax ne yabuttu uluma diin xatti mujaddida li nahji nabii bil xatti it rasmuhu Allah. Sëñ Tuubaa nee na sama mbind mii mooy yeesal sunna sa Rasulullahi, te waxtu wi may bind mbind mi fekk naa yoonu Rasulullahi rab. Waxtu bi yoon wi rappee, Sëñ Tuubaa moo jóg. Ndax Sëriñ Moussa Ka dafa wax lu mat di bàyyi xel. Sëñ Moussa Ka nee na jëmmi lislaam takkoon nay bagaasam, ndax dañ ko doon bundu xatal, di ko tas ci ay ruq, di ko xatal, ba tax ay mbubbam di xotti ko ba defi sagar. Mu yuuxu ca kaw ne maa ngi génn sowu jant, man delluwaat fa bàyyi ko woon di Makka ak Madina. Bu ko defee buy dem yóbbaale alxuraan. Lislaam kon ñàppoon na ko ko taxaw, waaye Sëñ Tuubaa moo engagé na ko mboolem tas guñ la tasoon, may ñëw man taxawu sa wet, nañ may tas, nañuy xotti sama mbubb, waaye engagé naa ramb sama xeet, engagé naa doon Xaadimu Rasuul, engagé naa yëkkati lislaam. Kon lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci berkeb jiili ne Yàlla may shafiin kulla jiili, may Xaadimu Rasuul fi sulaani, may ramm xarnu bi am niiraani. Kon engagement la bu rëy. Yow miy woote diine ba jàpp ne dëgër nga, boo ko talee gëmal ne Serigne Touba la. Aslamtu na gësëm sañoo bañ a nuyoo, ndax am nga looy xalaat. Gis nga gëm Yàlla, Sëñ Tuubaa ko def. Dëggal sa bopp, Sëñ Tuubaa ko def. Kenn bi ko góor ne jëyi loxo ba ko nuyu, sëñ bi daa jël ñaari loxoom taf ci dënn na ko: misli min ashurafa la yusallimu mislaka min al kilaabi. Ku mel ni man bokk ci sëriif yi du nuyu xaj bu mel ni yow. Loolu ku ko ngemee def wala ku ko ngemee wax, Cheikhul Khadim rek. Te boo demoon tey ci lettre yi ñu doon bind góornóor, benn lettre bu am bismillahi rahmaani rahim amut, lettre bu am asalaamaaleykum amut, ñemewuñu ko. Da ngay tàmbalee ila sayyidi wa mawlaaya. Lettre bi maa ngi ko tàmbalee sama sang, sama kilifa, daal di tudd Paul Marty. Sëñ Tuubaa képp moo tàmbalee min abdillahi wa qadimi rasul, ba muy jeexal mu bind wasalaamu ala man tabihal huda. Lettre yaa ngi fi ne fan leer nañ nëbb. Ñuy xaar defe ne da ngay ñëw naan ku ma woog maa ngi nii dox leen ñu dem di xalaat ay manote yoon lay manote. Yow nga ne cëpp ci xur la wurul sab der na allahu akbar. Kooku moom fu mu dem taxawal borom bi subhanahu wa taala. Wéetal Yàlla rek mooy mbiram. Kooku yi wéetal Yàlla moo waxal boppam ne hadamtu ma banaahu kullu man jahad min al fira bi qul huwa allahu ahad. Sëñ Tuubaa nee na mbooleem nar ak sos yi ma fekkoon ci réew mi, ñu sosal ko diine te du dëgg, maa ko mabb ci wax ne Yàlla képpay buur. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.